Rek moo leen tax a ñëw.
Mais Ketchup, ñi nga xam ne ñoo koy publier tamit, xam nga ñoo te ñooñu tey am na foo xam ne bu ñu leen fa taxawee wala ñu bloqué leen ci benn affaire, loolu dootul am, parce que tey ñoom ñooy publier, ñoom ñooy wax, ñoom ñooy indi jàmmaarloo bi. Donc ñooñu la lan, yan mesure lañ war a jël ci ñoom en fait?
Ñooñu doo ñooñu suñu borom mooy jël ci ñoom mesure, parce que ku ubbi ay compte Instagram am di yàq ak yooyu, kenn amul jot di dem di la wëri te kenn xamul foo dëkk. Suñu borom mi feeñal yii nii génn bii génn nii, suñu borom mi ko feeñal mooy feeñal yooyu yëpp. Jarul sonn, jarul tàyyi. Léegi ñun ñi nga xam ni ñun defuñu, te ñun ñi nga xam ni bëgg nañ maam Alaaji Maalik, bëgg nañ maam Baye Niass, bëgg nañ Serigne Touba, yemale nañ lépp. Ñun ñi nga xam ni ñun wér nañ peñ, ñun ñoo war a delloo si waat suñu xel te bàyyi tontu bi. Tontu bi ñuy tontu, buñ ko bàyyee rek, ñooñu Yàlla léegi mu weer leen yàgg ndax diine Yàlla ji ak kilifa yi nga xam ne ñoom xamante nañ seen biir, képp ku leen bëgg a jaxase, Yàlla dina la weer. Ndax ñooñu liggéey nañ fi loo xam ne mérité wuñ lu dul zem, mérité wuñ lu dul jërëjëfe Serigne Touba wala jërëjëfe Maam Alaaji Maalik. Loolu rek lañ mérité, wala jërëjëfe Baye Niass. Mérité wuñ leneen lu dul loolu. Képp ku leen bëgg a jaxase wala nga bëgg a yàq rek, di nga ko wéetoo. Bés dina ñëw, di nga génn jëfuru ne maa ngi nii, maa ko doon def.
Ketchup, am na ku tudd Modou Bass, nee na la Ketchup d'accord ma ci li nga wax, ndax kooku Tijaan la te taalibe Baye Niass la, te li ñu ko wax, ku ñu ko wax sëriñam mu tontu, Sénégal kenn moomu ko. Loo koy wax?
Lu mu wax?
Nee na moom d'accordul ci li nga wax, ndaxte kooku Tijaan la et puis taalibe Baye Niass la, te li ñu ko wax, kuñ ko wax sa sëriñ nga tontu, kenn moomul Sénégal.
Man dégguma lu ñu wax ak lu ñu waxul. Dégguma lu ñu wax ak lu ñu waxul. En tout cas, lu ñaaw xajul Sénégal, te benn nit warul jaxase Sénégal yépp. Nañ delloo si waat suñu xel te xam ni ñun ñoo bokk Sénégal.
Mais man sama problème mooy ak problème, sama problème ak problème ñu bëri am na sama problème ak problème ñu bëri mooy comprendre ñu en fait affaire bi ni mu demee.
Tey képp
Am na ñoo xam ne comprendre ñu bu baax, comme tey lan la dafa am ku génn wax wala comment ça se passe?
Sa réseau bi moo leerul, réseau bi moo leerul fii, xaw ma lan la.
Kon dégguloo li may wax?
Dama ko déggul bu baax. Li ngay wax day dagg.
Ma ne.
Waaw.
Dafa am ñoo xamante ni yëf yi leerul bu baax ci ñoom, man ak sama ay moroom yuy commentaire.
Waaw.
Comprendre ñu kan moo génn ak lan la wax ba mu indi polémique.
Man mii di wax ak yow, Yàlla xam na ni ak rasulillahi, damaa jékki-jékki rek gis audio. Man mii di wax ak yow, damaa génn rek gis audio. Bi ma gisee audio ci laa génn ne kii def audio bii de du Tijaan. Bu doon Tijaan du def lii, ndax xalif Tijaan yi nee na kuy diingat murit doo Tijaan. Xalif murit yi wax na ko. Kon bu leen jàpp ne Tijaan la, nit ku bon la rek ku bëgg a ñëw yàq. Te fa ma nekkoon laa nekk ba tey. Ki génnaat nii ne moom moo def. Ki génnaat nii ne moom moo def, jàpp ma ne Tijaan la, te du mës a nekk Tijaan, ndax bu doonoon Tijaan du taxaw naan maa ngi def, man maa def, bëgg a tilimal deru Tijaan yi. Waaw, loolu laa wax.
D'accord, donc wax ji rafet na, mi ngi noonu. Donc Sénégal moom benn bopp la. Jullit lañ, ñoo bokk li nu gëm. Donc voilà, dañuy rek gën a rafetal et puis voilà, bañ a topp yenn wax yi aussi, parce que am na yoo xamante ni amul benn njëriñ te duñu jëriñ dara. Donc voilà.